Su fekkee jubóo ñu def tirage.
Waaw, mais consensus boobu am.
Waaw, àdduna de consensus ko yor. Jeu sax di boo bëggee mu neex jeu.
Waaw.
Dafa war am consensus.
Dafa war am consensus, mais consensus amul.
Mais est-ce que jàppe nañ ko jeu tamit li? Est-ce que du ñoom enjeu yi dafa mel ni romb na jeu de lii may gis nii?
Non, dama lay wax rek parce que fii dara du fi jeu, même match de football du jeu.
Waaw, mais Waxin la quoi.
Nit ñi dañuy lekk si nit ñi dañuy liggéey. Waaye mais lii amul consensus. Làmb ji fi amoon bërki démb sax, da ngay gis ne arbitre bi, ñaata arbitre nga am? Ñetti arbitre. Ñetti arbitre nga am. Làmb ji, ñetti arbitre nga am te ñaari mbër la. Nga am ñetti arbitre ba pare wëlbati ko, arbitre wax ak mbër bu ci nekk ba mbër bu ci nekk d'accord, ñuy doog a sëgg bëre. Mais xoolal rek naka la ñuy mën a nangoo loolu ci làmb ji, mais lu jëm ci destin wu dëkk, destin wu peuple, nga ne doo ko nangu. Mais tamit buñ nax suñu bopp ko.
Finalement c'est compliqué ah sa dëkk. Dëkk bi compliqué na de.
Non, yéen yi naïveté la.
Mais groupe bu bees bi, lan ngay xaarandi ci ñoom?
Ban groupe?
Bu Sénat bu bees bi. L'équipe, la nouvelle équipe.
Mais dango d'accord aguñu ci ñoom. Ñoom fi mu toll nii.
Ah, est-ce que passé wuñ loolu?
Non, d'accord aguñu ci. D'accord aguñu ci. Nga ne dañuy attaquer décret bi kañ.
Waaw.
Ah ouais, dañuy attaquer décret, cela veut dire que ni ils ne sont pas encore acceptés par le peuple. Peuple bi d'accord uñu ci.
Est-ce que ñu ngi déglu peuple boobu ngay wax?
Ah, léegi nag bu ñu déglootul peuple bi nag, loolu nag cela veut dire que ni ça veut tout dire. Bu fekkee ni yow peuple bi moo la fal te déglootoo peuple bi, loolu am na lu muy tekki. Ah, loolu am na lu muy tekki. Loolu mooy yow yaru woo, da ngaa yeeru.
C'est-à-dire?
Yaru ak yeeru bokkul. Xam nga muus bu yeeru dara danaan même ba jot ci, bu ci jotee rek ko na jikko. Boo ko gisee muy yeeru na, da ngay naan kii dafa yaru, fekk day yeeru.
Fekk dafa yaruwul, day yeeru.
Day yeeru.
Daa am lu mu bëgg rek.
Daa am lu mu bëgg rek, bu ko jotee rek wala la jikko. Ñun sunu homme politique yu bari noonu la ñuy doxalee ñun peuple bi.
Dañuy yeeru mais yaruwuñu. Yaa ko wax de, say kàddu la, du samay kàddu. Dañuy yeeru mais yaru.
Yaruwuñu.
D'accord, kon baadu loolu moo tax ñoom souvent buñ jëlee décision muy indi coow.
Day indi coow.
Kóolu te jeex na fi daa mel ni de.
Ma jox la benn exemple. Yonent bi da doon fal benn gouverneur, Mas Ibnu Jabal.
Acca bismillah.
Yóbbu ko Yemen. Mu ne Mas, bu ñu demee rek ñu indi la àtte, nooy def? Mas mu ne damay xool ci alxuraan. Xam nga alxuraan constitution la. Yonent bi ne ko mais àtte bi bu ci alxuraan waxul dara nag? Mu ne ma xool sunna. Mu ne ko bu ci sunna waxul dara nag? Mu ne ma consulter. Ma consulter compagnon yi. Ma consulter compagnon yi pour am consensus. Mu ne bu ngeen dégg woowul, mu ne su boobaa ma doogu utiliser xel mu sell, sama xel mu sell. Dégg nga, waxul xel, waxul ma utiliser sama xel, dafa ne xel mu sell bi.
Xel mu sell.
Léegi doomu aadama dafa am ñetti xel yoo xamante ni ñoo koy animé.
Ban ban ban?
Am na xel mu sell bi. Am na seytaane. Am na passion.
Lan moo leen différencier?
Passion, il est égoïste. Moom la ñuy tuddee âme charnelle. C'est de l'ego. Loolu la ñuy tuddee l'ego. Moom lu ko neex rek la xam, yoonam nekku ci. Yoonam nekkul ci société bi, yoonam nekkul ci peuple bi. Moom lu ko neex rek la xam.
Tooy na, wow na, moom lijjanti.
Non, moom l'ego, moom intérêt rek.
Moom fa mu focus rek lay focus rek.
Waaw, moom intérêt rek, yoonam nekkul ci li ci des.
Te ku taxaw ci kanamu intérêt sax mu Dégagé la.
Waaw. Moom il pleut, il neige, yoonam nekku ci. Moom li mu bëgg rek la xam. Kooku c'est de l'ego. Le diable nag moom da lay influencer, tu peux même détruire.
Moom moo lay influencer, moo lay pousser.
Moo lay pousser pour nga détruire même. Yàlla mi ngi ñuy woon exemple boobu ku ci Pharaon. Pharaon était un roi tyran. Te dañ ko menacé ni am na benn xale bu judd, bu war a judd, boo xamante ni moo war a daaneel sa nguur.
Amour du pouvoir am yóbbu na ko ba mu tegle at yooyu ku judd doon góor mu rey. Sur l'amour du pouvoir. L'amour du pouvoir te rend aveugle. Wala ivre.
Oui, le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou.
Wala ivre. Nga xamante ni si sa ivresse du pouvoir boobu mën nga cee def des bêtises yoo xamante ni balaa nga ciy xam dara moment bi passé, ivresse bi res. Waaw, raison nag moom mooy logique, mooy justice.
Boobu de yàlla nañ koy am chaque jour ñun.
Waaw, nga xamante ni justice mooy raison, logique mooy que ni yow même bu fekkee ni décision bi da lay xañ nga nangu ko. Muy un juge juste et sincère, parce que bu fekkee ni tu es un acteur judiciaire, tu es un juge et tu n'es pas sincère, su boobaa tu peux manipuler les lois.
Finalement ñun ci boppam, est-ce que ñun sincère nañu?
Sincérité nag dafa grave de. Sincérité, xam nga xamoon Sénégal ñàkkuñu boroom xam-xam, ñàkkuñu ay liggéeykat.
Lan lañ ñàkk ñun?
Ay nit ñu sincère, ñu dëggu.
Dëggu de daa métti moom.
Waaw, koo xamante ni dëgg bu taxawee da nga koy wax, même bu fekkee ne yow yaay ñàkk, waxal dëgg, desax sa borom.
Waxal dëgg doonte dañ lay rey.
Desax sa borom, non dee amul sax, mais waxal dëgg. Waaw, waxal dëgg. Waaw, dem dañ lay rey, waxal dëgg. Te bu ñu la reyee ci dëgg, yow shahid nga, àjjana nga jëm. Waaw, bu ñu la reyee te dëgg tax, pour la cause de Dieu, pour la cause de la vérité, su boobaa martyr ngay nekk.
Martyr ngay nekk. Mais man fi mu toll nii li may laajte mooy, li nga fi wax yëpp yëpp yëpp, lan mooy solution bi?
Solution bi mooy l'état de droit. L'état de droit, kenn du toog sa kër ñu ñëw di la jox sa droit. Droit da ngay jóg xeex pour jot ko.
Kon ci cas de figure bi dañoo war a xeex nga wax.
Waaw, mais xeex dafa bëri ay façon. Da nga koy wax wala nga koy xalaat wala nga jëfe ko. Yooyu yëpp dafa bokk ci forme jihaad. Jihaad lañ koy tudde, faire des efforts même, mën nañ ne sax effort. Da ngay def ay effort pour nga jot sa àq ak sa yelleef. Léegi nag constitution lim la mën a may, boo gisee ni yow ñi ngi violer say droit, constitution moo la may nga mën a wàcc manifester. Léegi nag bu fekkee ni da nga nekk ci dëkk boo xamante ni manifestation da nga koo war a yëgle rek, da nga ko war a yëgle, waroo tàggoo, da nga ko war a yëgle rek ñu protéger la. Mais su boobaa te mayuñu la loolu, su boobaa doy na waar. Mais naka ngay mën a imaginer dëkk boo xamante ne làmb rek dañuy wàccee force de l'ordre yu mat sëkk.
Yu takku. Yu takku.
Yu takku pour ñu couvrir làmb.
Ay 1500 wala yooyu jëm kaw.
Waaw, pour ñu couvrir làmb loo xamante ni foo la liggéey la quand même, parce que mbër yi dañuy liggéey, promoteurs yi dañuy liggéey, comprendre nga xamante ni tey jii ñun ñëpp xam nañ ni làmb heure bu jeexee agression yi day bëri ay agression. Zone boobu yëpp kenn
Keroog de la fa daanu ci ay soldats moom ak wala takk der moom, bu ñu ko doon yóbbu ci manifestation yi moom mën na am sans problème.
Mais yow naka ngay imaginer dëkk boo xamante ni làmb ni ñuy protéger làmb, protéger wuñu ko ñi nga xamante ne ñooy des acteurs politiques yoo xamante ne ñoo war a agir pour le futur du Sénégal. Mais loolu noo koy juger?
Moo tax am na ku lay laaj fii. Xam nga ñii samay xarit lañ, maa ngi leen nuyu baax a baax, ñi may tudd ak ñi ma tuddul ñëpp maa ngi leen nuyu, ñoom dinañ xam. Peut-être Cheikh Diop, ah ñu bëri ñu ngi message, ah Demba Sarr, surtout Ibrahima Badji nee na la mauvaise foi de Bouki ñàngal et tàngal la, xaw ma nu mu ko bindee noonu Ibrahima Badji. Mais nag am nga fi ñaari question. Kii nee na spirituellement, est-ce qu'on mérite Sonko aussi? Point d'interrogation, puisque Dieu a dit qu'il nous donne un guide à notre image. Sommes-nous comme Sonko aussi?
Non, xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa baatinu. Sénégal amul lu mu démérité. Te Sénégal nañu xoolaa fan lañ commencé ci Blondin. Blondin Diop, est-ce que ay temps am nekkul woon benn Sonko?
Te noonu la demee woon ah pratiquement.
Ah.
Ñëpp ko ci Gorée finalement ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ci xew.
Ah, Blondin Diop. Nga ñëw ci Cheikh Anta Diop.
Sonal nañ njoobee ni de.
Ah, nga ñëw ci Mamadou Dia, nga ñëw ci Ousmane Sonko tey. Mais nag on va pas se laisser, waruñu bàyyi jeunesse bi, waruñu bàyyi li dal Blondin, dal Cheikh Anta Diop, dal Mamadou Dia, dal Ousmane Sonko. Parce que Sénégal, on est 65 % de jeunesse moins de 35 ans. Benn poignée mag, ay màgget bëgg bloquer suñu avenir, foowee ko. Mais dañ ko war a bañ.
Moo tax nee na la ba tey posé waat na la question de, xaw ma question la ou pas. Mu ne actuellement l'État ne se cache même plus sur ces flagrants délits, on est en train de regarder faire leur forfaiture, quelle solution léegi?
Non, solution bi mooy Non, oui, démb dañ doon jiiñ ne Ousmane Sonko moo respecté wul les institutions.
Man laaj naa la ko sànq ah.
Mais tey léegi kan moo ko respecté wul nag? Bu ñu naa feexul nañu wax affaire yi.
Yow, selon yow, kan moo ko respecté wul?
Ah, xoolal rek.
Jëriñ, man xooluma de, yow yaay wax. Man posé ma question, yow la ñuy posé nga répondre.
Ah, ban daal xam naa ne boobu ah.
Jëriñ, tey yow kan la jëriñ?
Ah.
Jëriñ, kan la?
En tout cas jërëjëf.
Waaw, jërëjëf borom café gi. Merci beaucoup bu baax a baax. Moom tey ci émission bi la bokk, yéen ñii seetaan dem ci émission bi ngeen bokk. Ma koy jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf.
Sama xuloo waale bi, Ndiaye Massamba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mais jëriñ, ñu gis ne démb tamit, bon, am na benn déclaration boo xam xëy na mën na am déglu nga ko ou pas, wala seetaan nga ko. Y a le ministre Pape Malick Ndour, moom mooy ministre de la jeunesse. Fan yii yëpp ñuy wax ci émigration